Asalaamaaleykum mbokki jullit yi ak mbokki talibe yi, rawatina ñi nga xam ne ñooy suivre Boustan TV, ñiy faral di dégg Boustan TV te xamuñu lan mooy groupe WhatsApp Boustan TV. Yoon nañu présente leen Boustan TV. Ginnaaw bi ñu ñaanalee Serigne Cheikh Diaw Mansour, xalifa Baye Serigne Diaw Mansour, mu yàgg fii ak mboolem ay rakkam, mboolem jullit yi ak mbokki talibe yi. Boustan TV taxawaayam ci kër Cheikh Mansour Diaw, xam ne rek Serigne bi woote na fa, da ngay dégg Boustan TV sa fekke ak sa wuute taxawaayam. Boustan TV ñoo ngi gën a nemmi ko ab liggéeyam le 5 août 2022 ci réunion ensemble générale ne daayiratu tasul sixaar waa kër Baay Serigne Diaw Mansour bu Touba ñoo ko organisé woon ngir waajale ko màggaluk Muharram. Mu def ci taxawaay bu am solo. Bi ñu demee nag ba àgg ci 18 ci weeru Muharram, 18 ci weeru août, waaye tombé ak 17 ci weeru Muharram, ginnaaw màggaluk Muharram ci kër Baay Serigne Diaw Mansour, Boustan TV def fa taxawaay bu am solo. Booba sax taxul woon mu am ay élément, maanaam daal jublukaay yi ñu ko jubloo daal di koy jubloo, waaye booba nag fekkoon na tim ñi ko dégg mu neex leen lool ba ñu taxaw ci tànk yi daal di bokk ci groupe WhatsApp boobu di Boustan TV. Booba sax mbokk yi may wax ak yéen nii, li nekk ci Boustan TV ci ay membre mën naa ne matul 30 personnes, waaye léegi si ñu ngi ciy dégg 102 membres, maanaam 102 yoo xam ne bokk nañ ci groupe WhatsApp Boustan TV. Loolu nag li ko waral loo xam ne diggante le 5 août ba ci 18 août mu daal di egg foofu, maanaam li ko waral mooy fépp foo xam ne sëriñ bi woote na fa rek, Boustan TV day daal di taxaw tem, dagg ay yitteem dem fa ngir doomi aadama yi bootu ci gannaaw. Tamit ñuy commencé di acheter, waaye éléments yi tamit di commencé di bëgg a dugg, ñu leen di dugal te amul benn condition. Boustan TV am na juróom benn administratif, maanaam yoo xam ne bala ngaa dugg ci ñoom ngay jaar. Nañu lim seen ay tur ngir yow may déglu te bëgg a dugg te mënagoo dugg te xamagoo fooy jaar: Njaga Jaw, Mansour Jaw, Sang Jaw, Maam Cheikh Jaw, Maam Góor Jaw, Baye Mor Diop. Bi ñu demee nag ba dugg ci weeru septembre, nga xam ne mooy màggalu Tuubaa gu mag gi, maanaam daal màggal gu mujj, ñu daal di amal taxawaay bu am solo ci kër kilifa diine yi. Mën nañ cee lim ñii kër Cheikh Béthio Thioune, mën nañ caa lim ñii kër sëñ Abdul Karim Mbacke Makarimal Axlaax yi, kër sëriñ bi maanaam kër Cheikh Béthio Thioune, kër sëñ Xaadim Thioune ak kër sëriñ Mamor Diaw. Programme yooyu yëpp Boustan TV di ko assisté, di ci def taxawaay bu am solo ngir ñi bootu ci ginnaawam ba léegi. Boustan TV nag.